Salaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgg baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw fan.
Ñu nga ca ndeysaan, Ngel Jonn la. Cheikh Tidiane Niang mu ngi ci mbayang ba léegi. Quel sànce, quel ibadu. Ñu nga ca ndeysaan ñoom ñaar. Moytu leen ma poids léger yi. Quel ibadu. Sa balance saf na zone, baax na. Sa balance baax na, jekk na, yiw na, macha Allah. Ngel ne yo nu wa ndeysaan. Kon final moo ci des, poids léger bi ndeysaan. Abou Assef daanu na demi final. Ngel Jonn mu nga ca ndeysaan. Ibou Ndiaye Diofior moo nekk noonu. Ñu nga ca ndeysaan. Ngel ne Djilor jege wasaname dana naam cosaan. Gane ndeysaan ak Biram Kunkung. Gaan bi di dox di ñëw kan la? Dama fàtte turam. Ndeysaan ñu nga ca. Ñu nga ca combat ba ndeysaan. Serigne Ndiaye numéro 2. Les takk der pousse leen sunu kanam. Ak Ibou Ndiaye, ñaari njaayeen lañ ndeysaan. Ñaari njaayeen lañ ñoom ñooñu. Ñu nga ca ndeysaan. Ñu nga ca ndeysaan ñoom ñaar. Serigne Ndiaye numéro 2 ndeysaan ak Ibou Ndiaye numéro 2, ñu gën ko xam ci Obali. Ibou Ndiaye ngi koy accéléré ndeysaan. Mu ngi koy sol. Ibou Ndiaye ngi koy sol. Ibou Ndiaye da ko bëgg a accéléré ndeysaan. Serigne Ndiaye ngi koy jàpp. Serigne Ndiaye ngay jàpp. Ibou Ndiaye, Serigne Ndiaye jàpp na. Combat bi du mos a yomb. Gane ak Biram Kunkung ñooy bëre ci beneen côté bi. Déggal ma loolu ndeysaan. Serigne Ndiaye jàpp na ndeysaan. Serigne Ndiaye jàpp na ndeysaan. Daan na ko, daan na ko ndeysaan. Daan na ko. Oh! Combat bi yëngu na ndeysaan. Biram Kunkung ak Gane ndeysaan ci beneen côté bi. Ci kaw Lutte TV ndeysaan ak Lac Rose TV.
Ñu nga noonu. Ñu nga ca kawam ndeysaan. Serigne Ndiaye Obali ak Moussa Ndiaye ndeysaan bu Diofior, Ibou Ndiaye bu Diofior. Kon Biram Kunkung ak Gaan ndeysaan. Di nuyu waa Maroc, waa Espagne ndeysaan, waa Italie, waa États-Unis, waa Mauritanie ndeysaan, waa Mali, Arabie Saoudite ndeysaan, ñëw Algérie, dugg France ndeysaan, dal di génn. Déggal ma loolu, dugg Argentine ndeysaan, sama doomu ndey yooyu la, ziar naa leen. Serigne Ndiaye numéro 2 ndeysaan moo nekk noonu. Déggal ma loolu ndeysaan. Ak Ibou Ndiaye ndeysaan bu Diofior. Da ko bëgg a accélérer moom Serigne Ndiaye, mais kenn du Biram ak Gaan. Du mos a yomb ñoom ñaar ñooy lamb moo leen boole. Pakala Goro Sock, poids lourd bi diis na ndeysaan. Dimbale leen ma, waay leen di ma woon ndeysaan, parce que damay liggéey sama liggéey, mënuma wuyu, dama nekk ci liggéey ndeysaan. Jàppale ci téléphone bi, jàppale ci ndeysaan, mënuma wuyu. Ñu nga del ndeysaan, Gaan ak Biram, Pakala ak Goro Sock, ñu nga ca Pakala Goro Sock, Pakala Goro Sock ndeysaan. Pakala accéléré na ko. Plaqué. Pakala da ko bëgg a plaqué ndeysaan, jàpp na ca tànk ba. Goro Sock ndaanaanu lamb la Pakala. Ibou Ndiaye Serigne Ibou Ndiaye Serigne Ndiaye numéro 2 ndeysaan. Gaan arbitre àtte na leen mi-temps. Ibou Ndiaye sonn nga de. Mu ngay bàkku ndeysaan moom moomu. Mi-temps na ñu ñëw ci Pakala Goro Sock. Pakala Goro Sock ndeysaan. Ndiaye numéro 2. Arbitre bi génnaat na seen diggante. O fogole seereer kon njom ne refu nene. Jax Production ten xooyu in meen. A doonoon perkel 2 millions 500. O waata. Goro Sock Pakala ndeysaan. Boobu combat daa mel ni mooy gën a gaaw. Ndeysaan Gaan Ibou Senghor numéro 2 ak Biram Kunkung ñu nga ca. Quel contact, quel contact ñoom ñaar. Mais Serigne Ndiaye, Ibou Serigne Ndiaye ndeysaan, Ibou Ndiaye Diofior, ñaari Ndiaye ni Lamba leen bëre ndeysaan, lamba leen boole. Jàpp na ca tànk ba, fiile fiile na ko, daanati na ko ndeysaan. Ibou Ndiaye daanati na se Ibou Ndiaye. Gan daan na Biram Kunkung. Gan daan na Biram Kunkung. Gan daan na Biram Kunkung. Serigne Ndiaye daan na Ibou Ndiaye ndeysaan. Quel lamb ndeysaan, o wa mbaxtaanayo.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëkken baat bët gémmiñ, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw.